Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Di féliciter aussi tamit Malick bu baax.
Waaw.
Malick.
Xam nga loolu dama la ko fàtte laaj ma, parce que yow rek yaay mbër boo xamante ni CNG convoqué na la nga bañ a dem.
Non, pas convoqué nga bañ a dem, parce que xam nga tey aussi Lamine, ñun xam nañu ay droit, ci ay droit rek lañ ko tënk.
Ah.
Am naa staff boo xamante ne wax dëgg Yàlla xaña xaral nañ ci wàllu.
Mais da nga am licence bu nekk en cours.
Waaw, non, licence bu nekk en cours, CNG tëj sa mandat jeex, nooy convoqué?
Non, mandat 30 septembre. Moom kay neen def ngeen seen i pexe.
Ah non.
Ba buy ji woo defaat ay pexe ba jële fi Bira Sène.
Non, Lamine. Xam nga man li ma la wax nii. Règlement Kan?
Te nee na sa xaritu papa la nee na. Nee na sa xaritu papa la.
Waaw, mais loolu dëgg la. Xam nga moom suñu papa la. Suñu papa la, nit ku ñu respecté la. Nit ku ñu bëgg la, ku ñu jox cër la. Parce que làmb moo baaxoo noonu. Xam nga tey mënoo xeex benn affaire ci jamono yi Alioune Sarr ba léegi. Ba léegi affaire yi mënut a sotti. Waaw, Alioune Sarr dagg yi mu doon dagg, c'est trop. Yàlla dogaloon moon dagg mbër yi nag, mbër yi amuñu fu ñu ko joytoo ba Gris Bordeaux génn am benn lu mu def. Ñun ñëpp ñu jàkku man ko xam nañ ñun luñ ci luñ nekk. Wax dëgg Yàlla mooy yoonu dëgg.
Mooy yoonu dëgg.
Mooy dafa am loo xamante ne boo ci nekkee gisoo ci sa bopp, te yow yaay lutteur bi, yow yaay tax nit ñi di seetaan, yaay tax ñu lay dagg, yaay tax ñu lay def lépp. Mais da nga war a yërëm ñooñu. Boo jugee di dagg, di dagg, di dagg, dagg yi metti, terewuñu ku ñu dagg.
Mënul ñàkk sax.
Non, sportif tey boo mun di gis àdduna, discipline moo fa am ak respect. Am na yoo xam dañ la koy dagg, kenn non kenn terewu ko, mais ni ñu koy daggee dafa metti. Xam nga ay millions du caaxaan, Lamine. Nga liggéey, xam nga yow bàyyi lépp li nga war a def ba pare, yow sa waay concentré wu ci benn affaire. Terewuñu ñu dagg ñu, mais dagg yi dafa ëpp, dafa metti. Ay 3 millions ñu mel ni comme si que yow daal ay benn 3000 lañ la dagg, ay 2 millions ñu mel ni comme si que yow benn 2000 francs lañ la dagg. Def ko Non, cachet bi Mais Lamine, mbër bu war a nekk ne mbër bu nekk tey signé combat, amul staff, amul encadrement, amul njaboot, ah waru fay entraîneur, waru fay coach, waru dagg billet avion, waru yoor ay mbërëm yoo xam ne dañuy def regroupement pour ñoom.
Mais cachet bi, seen cachet yi mooy tax foofu.
Loolu boo ko génnee ci mbër bi la moo la dese? Am ñu lay ñaanal.
Mais mbër bi def lu yoon tere nag, Omar?
Non, mbër moom laa lay wax nii, lu yoon tere moom képp ku ko deggi moom dañ la war a daan, mais nu ñu lay daanee dafa metti. Te boo seetee nag teg yi ñu teg yëpp, mbër mënu see mucc, muy temps ah.
Waaw.
Heure bu ëppee la ñuy rek. Loolu mën la ci mbër rek boo defee maanaam boo yoree xaw ma booy.
Sondel.
Waaw, boo yoree benn affaire bu man maanaam.
Sondel.
Boo yoree sondel, boo sondel daal ñu dagg la 3 millions wala 1 million. Waaw, léegi promoteur bi nga xamante ne nag jël na ay pétard pour taaral bis bi, noonu lan lañ ko war a dagg? Il faut que moo tax léeg-léeg yenn test yi bu ñu ko def, il faut ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Mënuma cee sori.
Mais Malick, lan ngay xaar ci moom?
Mënuma cee sori.
Parce que Malick instant bi gars yi nee nañ mbëri dañ ko nar a jàpp otage, mbëri waroon na dem retraite, duñ nangoo dem retraite.
Non.
Mbëri tey dañu bëggaat làmb yi dem ay 23 heures ba minuit.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, man dama yàgg a wax ne làmb warta guddee. Man yàgg naa ko wax, mais en dehors ko sax ñuy teg règlement bi. Làmb warta guddee ba 20 heures sax, làmb maximum.
War na jeex, waaw.
19h30, 20 heures baax na, waru ko passé. Ñaareel ba aussi tamit, ñun teewuñu kenn otage, dañ doon xeex suñu ak ak yelleef pour ñu jot ko. Parce que tey jaadu na mbër yu ndaw yi nga xamante ne sax ñu ngi war a ñëw am courage pour ñu bëri, Di leen jox ay billets, di leen jox la ay billets ñu koy di ko jaay, war a entraîner, war a ñëw bëri. Loolu dafa metti. Donc làmb ci laxas dafa bëri. Léegi nag ñu gis ne tey Malick, wax dëgg Yàlla, moom de mu ngi def lu baax, mu ngi organiser, mu ngi boole, mu ngi jàppale ñëpp. Mu ngi soxla ay, mu ngi conseil nit ñi. Bu nit amee problème mu dem dox ko nang te doo ko yëg. Donc loolu jàpp nañ ne lu rafet la rek. Lu rafet loolu nag, loolu mu doon defal doomu aadama yi ak di ko defal mbër yi ak di waxtaan ak ñu bëri, moo ko may lii mu am.
Am ngeen yaakaar ci moom daal?
Am nañu yaakaar ndax moom bu baax a baax, parce que tey moom xam na lépp.
Am nga yaakaar dina réussir mission?
Non, macha Allah, dina ci réussir.
Macha Allah.
Total nañu séntu ci moom te Yàlla na ko suñu Borom defal.
Amiin, incha
Parce que am na yërmande, am na yar, am na respect, te dina déglu ay nit, te liggéeyam aussi tamit kenn waru ko gën a xam te kenn gënu ko xam ndax yàgg na ci la nekkoon. En tant que arbitre, footballeur bu nekkee entraîneur, kenn du ko wax nooy def. Ci yoon bu dee pour parce que footballeur nga def nga formation après nekk entraîneur. Kon boo ñëwee, kon yow nit waru la gën a aay. Kon Malick nit waru koo gën a aay CNG. Yàlla na ko Yàlla yombalal affaire yi.
Amiin, amiin.
Saafara yëpp incha Allah. Mais maa ngi gërëm Sénégalais yëpp nag.
Di nuyu sa doomu ndey Serigne Ndiour.
Di sant ñëpp. Serigne Ndiour sama fils.
Bu Osod.
Waaw, bu Losoo. Di gërëm Serigne Ndiour bu baax ndax wax dëgg Yàlla sama waay la. Sama waay la, nit ku baax la. Nit la boo xamante ne en dehors que làmb sax am na leneen yoo xamante ne dañ koy waxtaanee fu làmb. Di gërëm aussi itam dem ba France, di gërëm El Hadj, ah ñooñu sama benn ga Lamine Ndiaye, xam nga moom mooy cinéma la, moo ma sonal foofu. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama mag bu nekk Italie, Ibrahima Sakho, Issa Fall, maa ngi koy nuyu. Di gërëm sama mbokk yi nekk foofu, waa France, New York, ah Suède, Allemagne, Espagne, Angleterre, sama fans yi nekk foofu yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm. Yow nag képp kuy supporteru Balla Gaye 2 rek mu ngi ñëw ba sa biir kër di la jox loxo, di la siyaar, di la jox sa
Waa États-Unis nañ namm nañ la. Ñoom Abdou Dara.
Ñëw, waaw, faa mu ñëw.
Parce que Waaw.
New York 116. Di nuyu Mati, Mati sama xarit. Mati, Mati xamoon nga Mati.
Mati bi nekkoon Walf.
Voilà.
Doomu ndey, doomu ndey liiru.
Doomu ndey liiru.
Waaw.
Mati maa ngi lay nuyu baax a baax, nekk sama mag.
Waaw.
Di nuyu Awa Cheikh bu baax a baax, di nuyu Mama Assou Faye, ah Père Babou Cheikh Fall, ñoom Mamor Jabel. Ah ñoom kii, ñoom Sora. Ñoom Badou.
Badou.
Maa ngi nuyu gangu 116 bi yëpp, di nuyu Modou Gueye sama xarit bi nga xamante ne vraiment moom sama xarit la, New York la nekk. Di nuyu Pape borom Texas, moom mooy loolu, maa ngay nuyu baax a baax.
Macha Allah. Di jox ñëpp rendez-vous le 30 ci combat bi nga xamante ne Lirou Diane mu ngi koy waajal, ah.
Incha Allah.
Comme rek Omar nee na jàpp na Lirou pare na. ba Ndax démb fekk naa leen ci duni ñoom ñaar.
Pare na.
Mais li ma jaaxal, yow yaa doon entraîné, moom dafa toogoon.
Non, daa fekk mu pare.
Waaw, kon baax na.
Séquence yi ñu ko joxoon pare na.
Ndegam moom mi am combat mooy teel a pare, yow mi amul combat mujjee pare. Yàlla na ñibbisi daal ci jàmm.
Jaay ngeen jëf.
Waaw, am borom tur bu bees bi.
Jërëjëf.
Liir dañ ko tuddee benn tur.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala bokk nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.